Ki nag mooy Rama. Moom mi ngi nekkoon benn jànq bi nga xam ne ñépp a ko respecté woon ci quartier boobu mu dëkk, ndax ni mu baaxee ba pare am yar. Moom dafa nekkoon jigéen bu taaru, bu rafet. Su doon wax ak nit du siggi ba xool ko, ndax ni mu yaroo. Rama bariwul woon ay dugg-dugg. Amoon na ay seex yu góor yi nga xam ni ñi ngi tudd Suleymaan Ki nga xam ni mooy jëkkëram dafa génnoon àdduna avant seexam yooyu di juddu.
ak Xaadim.
Kenn ci quartier bi mësu koo gis mu nekk ci affaire yu ñàkk fayda. Moom lenn rek la taloon: liggéey, wàcc, dem toppatoo ñi nga xam ni ñooy ay njabootam. Ba nga xamee ni 3 at jàll na, ki nga xam ni mooy Rama sëy jiwaat ci benn waay bi nga xam ni mi ngi tudd Baay Matar. Moom it mu nekkoon benn waaju baax, am yërmande ci nit. Mu gis ki nga xam ni mooy Rama, ñoom ñaar ñu xaw a niroo li nga xam ni mooy jikko. Mu jël ko, takk ko, yóbbu ko ci këram, fobaale ñi nga xam ni ñooy ay doomu Rama. Ki nga xam ni mooy Baay Matar, mu bëgg seex yi lool, def leen comme ay doomam, di leen jëndal ay yére yu baax, di leen fayal jàng école. Su daan tëj, mu leen daan yóbbu ay sortie, di leen daan jëndal ay fowukaay, bañ ñu ñee kenn. Ki nga xam ni mooy jëkkëru Rama bu bees bi di Baay Matar, moom amoon na ñaari soxna, te soxnaam yooyu ay doom yu jigéen rek lañu amoon. Rama moo doon ñetteelu jabaram. Te ñi nga xam ni ñooy ay wujjam, Rama lu muy baax baax lépp, ñoom bëgguñu ko woon, moom ak ay doomam. Rama, ñi nga xam ni ñooy ay wujjam, lu leen gënoon a metti ci mbir yi mooy le fait que ñoom ñu am ay doom yu jigéen ba pare Rama moom mu am ñaari seex yu góor. Bés bi nga xam ni Baay Matar dem na liggéeyi ji, ki nga xam ni mooy aawa bi ak ñaareel bi dañ koy indil ay problème, moom ak ay doomam. Waaye moom daanul wax dara, da daan bàyyi ay wujjam di ko saaga wala di dóor ay doomam au lieu mu dem fayonteeg ñoom. Wante da daan tëju ci néegam di jooy, mook ay doomam. Te ki nga xam ni mooy jëkkëram, su wàccee daanu ko woon wax dara, lépp rekk bañ nit ñi naan moom mooy jaxase ay wujjam ak seen jëkkër. Ba nga xamee ni 7 weer jàll na depuis bu mu sëyee ci kër Baay Matar ak léegi, ki nga xam ni mooy Rama ëmb. Ñi nga xam ni ñooy ay wujjam war koo yërëm, gën koo een, ba pare di def lépp lu ñu mën pour mu avorter li nga xam ni mooy doomam jooju, jël ay garab di ko def ci li muy lekk, di sàcc xaalis bi nga xam ni Baay Matar mi ngi ko ko doon jox pour mu ci demee fi nga xam ni mooy hôpital pour xool bébé bi. Ñi nga xam ni ñooy wujju yi def nañ lu ne pour mu ñàkk ëmbam boobu, wante jàllul. Dem nañ sax ba taytaylu bu max ko ci escalier. Ba nga xamee ni yeneen 6 weer jàll na, ki nga xam ni mooy Rama mu amaat beneen doom bu góor. Jëkkëram bi Baay Matar am mbégte lool, am li nga xam ni yàgg na ko woon rêvé, am doom bu góor, tuddee ko ki nga xam ni mooy papaam bi nga xam ni mi ngi tuddoon Duudu. Ñi nga xam ni ñooy ay wujju Rama ñu gën koo jéppi. Bés bu sàkk ñi ngi def ay pexe pour mu génn kër gi. Wante ki nga xam ni mooy Rama, moom it ci côtéem mi ngi muñ, di julli, di ñaan boromam jàmm ci kër gi at mu sàmm ko moom ak njabootam. Ba nga xamee ni nag 4 at jàll na, ki nga xam ni mooy Baay Matar di jëkkëru Rama génn àdduna. Mu nekkoon nouvelle bu metti ca kër ga, wante tamit mu gën a metti ci Rama. Bés bu sàkk ki nga xam ni mooy Rama mi ngi tëju ci néegam di jooy, moom ak ay doomam, ndax li mu ñàkk jëkkëram ju baax jooju. Ba pare ñi nga xam ni ñooy ay wujjam gën koo sonal, te ki ko doon dimbali ci wujjam yooyu muy Baay Matar génn na àdduna. Lépp li nga xam ni mooy ay jëf yu bon ak ay metti metti ñu koy teg ci jëmm jooju di Rama. Ñi nga xam ni ñooy ay wujjam di wër ci koñ bi di yàq deram, naan dafa ay gaaf, moom moo rey ki nga xam ni mooy seen jëkkër. Ba pare ca kër ga, su kenn ci wujj yi toggee, suñu lalee basan yi ba teg ndab li, woote añ wala reer, ñi nga xam ni ñooy ñaari seex yi muy Suleymaan ak Xaadim, suñu daan sukk ci ndab li, dañ leen daan dàq ne leen bokkoo leen ci kër gi. Ki nga xam ni mooy Rama da daan obligé dem jënd ji ci boutique ba mburu bu amul dara, mu jox ko ay doomam ñu lekk, ba pare naan ndox dem tëddi. Ñi nga xam ni ñooy njabootu Baay Matar ñu jaay këram yu nekkoon ci quartier bi yépp, def li nga xam ni mooy seen miiras, te joxuñu Rama dara. Ñu toog ay weer yu néew, aawa ak ñaareelu Baay Matar bi ñëw gis Rama ci biir néegam, toog waxtaan ak moom, tagg ko, jéggalu lépp li nga xam ni def nañ ko ci lu bon. Rama jéggal leen. Ñu wax Rama ne ko kër gi léegi yaay borom. Ñu jox ko kayitu kër gi, ne ko lii mooy wàllam moom ak ay doomam ci miiras bi. Tegal ko ci ne ko ñoom suba la ñuy tuxu, ku nekk ak seen kër. Ki nga xam ni mooy Rama jéggal leen, ba pare.
Pare ñaanal leen ñu génn dem. Muy taaba taaba di def li nga xam ni mooy fóot pour mën a dundal ay doomam, muy dencaale xaalis ba pare di leen fayal li nga xam ni mooy seen école. Bañ toogee ci lu toll ci 3 weer, am benn waay bu nuyoo dugg ci biir kër gi, fekk Rama muy togg ci waañ bi. Ki nga xam ni mooy Rama mu fay ko. Waa ji ne ko moom mooy ki jëndoon kër gi te délai bu mu leen mayoon paase na. Ki nga xam ni mooy Rama dem ci armoire am, génnee këyitu kër gi nga xam ni wujj yi ñoo ko ko joxoon, mu jox ko waa ji ba pare expliquer ko ni mu amee kër gi. Waa ji wax ko ne ko lii photocopie la, ba pare wax ko ne ko may nañ ko 3 jours pour mu génn kër gi. Ki nga xam ni mooy Rama mu jaaxle lool, xamul lu muy def. Ba nga xamee ni 4 fan jàll na, ki nga xam ni mooy borom kër gi ànd ak ay huissier ñëw fekk leen ñuy ndékki, ñu génnee seen bagage ci biti, ne leen délai buñ leen mayoon paase na. Ñu jël seen bagage yi teg ko ci digg mbedd mi. Waa koñ bi yëpp génn di leen xool. Ki nga xam ni mooy Rama toog ci digg mbedd mi di jooy. Ñi nga xam ni ñooy seex yi di Xaadim ak Suleymaan, ñoom ñi ngi nëbbu seen yaay ba pare di wax ak moom naan ko bàyyil jooy yi te nga ñëw ñu dem, waa mbedd mi ñëpp ñu ngi lay xool. Ki nga xam ni mooy Rama pomp ay rongañam, jël ay bagageam dem ci kër yaayam, moom ak ay doomam. Ki nga xam ni mooy yaayu Rama di maam Astu dalal ki nga xam ni mooy doomam ak ay sëtam, toog waxtaan ak moom ne ko ci muñ laa la yaree, encouragé ko, feral ay rongañam. Mu nekk ca kër ga di àggale lim daan def, di fóotal nit ñi ñu koy fay. Parfois ki nga xam ni mooy Xaadim ak Suleymaan dañuy fekk seen yaay nekk ci ëtt bi di fóot, ñu jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ci néegam ne ko tëddal nga dallu, ñun dinañ yeggali fóot mi. Ba nga xamee ni ay at yu néew jàll nañ, ki nga xam ni mooy Xaadim bàyyi li nga xam ni mooy école, dem di defi ji marchand ambulant pour mën a jàppale ki nga xam ni mooy yaayam mi nga xam ni sonn na ci ñoom lool. Ki nga xam ni nag mooy Suleymaan mu commencé di def formation informatique ak marketing. Ba nga xamee ni 4 weer jàll na, ki nga xam ni mooy Xaadim daan dem di jaay ji ci marché bi. Li mu daan am bariwul woon, wante mi ngi ci daan faj ay soxlaam, di ci daan faj soxlawu waajuram bu jigéen, di ci fayal seen raq bi Duudu école. Ba nga xamee ni ay at yu néew jàll nañ, ki nga xam ni mooy Suleymaan pare ci formation bi mu doon def. Ki nga xam ni mooy Rama woo seex yi ci biir néegam, waxtaan ak ñoom, yedd leen ba pare yëkkati ci lu toll ci 1 200 000 francs séddale leen ko, ba pare ne leen xaalis bi ngeen ma daan may at xaaju payooru fóot bi ma daan denc moo nekk noonu. Mu ni leen xool leen ku nekk li mu bëgg a liggéey nga déparé ci loolu en attendant, ba pare ñaanal leen ñu dem. Ba nga xamee ni ay bés yu néew jàll nañ, ki nga xam ni mooy Souleymane, nga xam ni dafa muusoon lool, am benn xalaat ci business, woo ki nga xam ni mooy seexam bi Xaadim, waxtaan ak moom ne ko dafa bëgg boole xaalisam at xaalisu Xaadim pour ñoom ñaar ñu créer seen benn entreprise bu ndaw. Ki nga xam ni mooy Xaadim nangu idée wu seex bi. Ki nga xam ni mooy Souleymane tàmbalee di ko détaillel business bi nu muy demee. Mu ni ko dañuy def li nga xam ni mooy business en ligne. Ne Xaadim yow yàgg nga ci lu jëm ci wàllum commerce, ne ko da ngay dem ci marché ba xool ñuy jaay ay produits wu jigéen en gros, nga photo lépp lu rafet li nga xam ni ku ko gis dina ko bëgg a jënd. Benn produit bu nekk nga bind lum la ko jaayee. Ki nga xam ni mooy Xaadim dem def li nga xam ni seex bi wax na ko ko, ba pare jël lu toll ci 800 000 francs jox ko ki nga xam ni mooy jaaykatu produit yooyu, ba pare expliquer ko ne ko ñoom vente en ligne la ñuy def, heure buñ ko woowee na jox produit yi livreur bi, ñu d'accord ci kàddu, defar seen contrat, ku nekk signé. Ki nga xam ni mooy Souleymane defar benn site, dugal ci produit yooyu Xaadim photo woon, ñu def ci seen prix bopp, def ci seen numéro de téléphone, ba pare toog di xaar. Temps yooyu noonu, comme que ci préparation Korité lañ nekkoon, ñu toog ay heures yu néew, nit ñi commencé woote, ñu commencé jaay li nga xam ni mooy seeni produit. Ba nga xamee ni dawal nañ ay weer, business en ligne bi doxoon lool. Ñu xam ni ñoom ñaar kase di gérer business bi day metti, ñu loué benn appartement, otaat ay livreur, ot yeneen nit yi nga xam ni ñoo leen di géreel appelu client yi ak ñeneen ñi nga xam ni ñoo leen di géreel commande yi. Ba nga xamee ni ay 2 at jàll nañ, ñu sant Yàlla bu baax, nekk ay millionnaire, ku ci nekk yore sa bureau bu baax. Ki nga xam ni mooy Souleymane Di informaticien bi defaat li nga xam ni mooy ay recherche. Ci la gisee site Alibaba bi, gis lu ñu yombalee ay bagage, mu def ay gëstoom, essayé def première commande am, bagage yi yegsi, mu dem fay port. Ñu dawal ay semaines yu néew, bagage yi nga xam ni commandé woon na ko ci site Alibaba bi yépp jeex. Ba pare mu gañe ci loo xam ni mësu koo gañe, mu am ci bénéfice bu bëree bëree bëri. Ci lañ commencé di ci investir xaalis gu takkoo takkoo takku. Ki nga xam ni mooy Souleymane at Xaadim tàmbalee jënd ay terrain fépp ci région yi, tabax ko tabax yu rafet, ba pare def ko ay entreprise. Ba nga xamee ni ay weer jàll nañ, ki nga xam ni mooy seex yi nekk ay milliardaire, am xaalis lool, ba pare di jàppale entreprise yu ndaw yi, ñi nga xam ni ñi ngi soog a door, jënd seen kër gu baax bu mag, yóbbu ci ki nga xam ni mooy seen yaay ak seen maam. Ku nekk ñu may la oto, oto la chauffeur, ba pare yóbbu leen ñoom ñaar ñépp fi nga xam ni mooy Màkka, ñu dem aji ji. Abonné wu leen ndax vidéo buñ mën di dugal ngeen jot ko. Wante tamit ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi, commenter pour encourager ñu ci sunu liggéey. Jërë ngeen jëf.